Ndànk-ndànk rek, ñi ngi toqeeku rek, tuuti tuuti rek. Waaw, ñu ngi jaay ndànk-ndànk rek.
Ndax client yi moom ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk, mais nag dañuy sant Yàlla, bëgg nañ daal tamit ñu gën a ñëw, wax dëgg Yàlla, waaw, bëgg.
Ñu ngi jaay 9000, di jaay 9500 actuellement nii. Waaw, 9000, 9500.
Bienvenue sur Baol TV International, la chaîne leader, la chaîne des grands événements. Ba tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Il est 13h49 waxtu yi may wax ak yéen, màggalug Touba 5 ci ay fan moom moo ci des. Ñu ngi fii ci biir marché Ocass bu Touba, ñëw rek fas yéene leen dital situation bi nga xamante ne bi moo dox ci digg commerçant yi ak clients yi, waaye itam fas yéene xool ana prix yi nga xamante ne bi ñu ngi koy soxla ci marché bi, ndax ñoom yokkuñ ko, lu ci mel ne prix ceeb beeg prix soble seek prix li nga xamante ne bi moom moo di pomme de terre beeg ya ci aju, ana fan la toll. Waaye itam fas yéene leen dital ndox mi nga xamante ne bi doon nañ ko dégg jamono yi ci biir marché Ocass, naan marché Ocass dafa inondé ak ya ci aju. Ñu fas yéene leen dital mbir yooyu. Ñu fekk moom moo di damay daal di ànd ak sama caméraman Sëñ Gaawaan Mbacké, daal di dugg ci biir, daal di ci waxtaan ak ñoom, daal di ci ñëwaat ak yéen léegi léegi.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di rafetlu sa teewaay bi nga am fii, ñëw fii di ñu laaj naka la liggéey bi demee ne actuellement ci préparation màggal gi. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax. Ku ne xam ne màggal moom benn bis la ci àdduna bi yëpp. Bu ñëwee moom, lépp lu waay di def dañ ci gis boppam. Waaw, jaaykatu tissu yi nag moom, bu màggal gi desee un mois wala un mois 10 jours jàpp 15, ñun ci la ñuy commencé di jaay, parce que ku ne xam na ne ku jënd tissu da ngay dem di ko ñawlu ji. Waaw, loolu moo tax nag clients yi moom, macha Allah, doon nañ dugg ci marché bu baax a baax a baax, waaye fii ñu toll nag moom commencé nañu wàññeeku ndànk-ndànk, ndax li suñu diggante ak màggal li ci des bëreetul.
Laay jaay vaisselle, waaw, vaisselle laay jaay. Waaw, ñu ngi dox ndànk-ndànk rek, ñu ngi toqeeku rek, tuuti tuuti rek. Waaw, ñu ngi jaay ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi xaar client yi rek. Ñun luñ ci am rek ci màggal lañ koy defaat. Waaw, ñu ngi xaar client yi, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom client yi ñu ngi ñëw baax a baax. Dañ ñaan nag Yàlla suñu borom dogal client yi ñu gën a ñëw, moo xam moom màggal moom dafa nekk mbir moo xam dafa am doole trop. Ñu man daal client yi lu ñu gën a ñëw mu gën a baax, mais nag wax dëgg Yàlla, par rapport ak jamono yi passé, wax dëgg Yàlla am na changement baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla baax a baax te ñaan Yàlla lépp lu ñu fi def rek saa borom nangul ñu ko, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax te xam ni ñi ngi waajal bis bu tedd muy màggalu Tuuba, nga xamante ni daanaka ñëpp a ngi koy waaj. Waxuma mënuma sax daan naan daanaka, ndax ñëpp a ngi waaj, ñëpp a ngi ñëw jëm si Touba, ñuy jaay ay kol, te ku ne xam na ni muuru dafa baax ci doomu aadama, baax ci jigéen. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax client yi moom ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk, mais nag dañuy sant Yàlla, bëgg nañ daal tamit ñu gën a ñëw, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, bu dee am na, ñun moom bokkuñ ci moom. Ñun moom lañ daa jaay leen di jaayee. Màggal moom dafa nekk loo xam ne bi kenn waru cee profité di ci def yenn yi, ndax màggal ay xéewal la rek. Sant Yàlla, sant Yàlla la. Nañ ñëw ñëpp dimbale client yi, ñu dimbalante màggal gi jàll, ñu ñaan leen Yàlla defal ñu jàmm.
Waaw, clients yi dinañ ñëw, mais nag xam nga téer yi mi ngi dépendre ci téer yi. Téer yi suñ xasee baare, clients yi dootuñu mën a jënd tissu. Ñenn ñi dañuy jënd di denc, ñeneen ñi ci des tissu oyof yi la ñuy jënd, xeetu mayluus yi ak yenn yenn genre coton yi nga xamante ne dañ ko mën a yendoo. Ci ku ne xam ne màggal day dëkk bi dafay bëri ay mbooloo, dafay tàng tamit, moo tax dañuy jënd ay genre coton, ay mayluus yu demee noonu, moom la ñuy jënd. Fi ñu toll nii moom yooyu moo gën a dox, moom lañ gën a jënd clients yi.
Waaw, màggal moom xam nga dafa doon loo xam ne moom man jàpp naa ne personnellement chaque année bu dikkee bi passé da nga koy fàtte, bii day dàq boobu. Wax dëgg Yàlla, chaque année moom dañuy sant Yàlla, xam ne moom màggal gii nii moo dàq gi, moo dàq gi passé. Wax dëgg Yàlla, sant nañ baax a baax.
Loolu nag wéyu béy wi nga ko faree, wéyu béy woowu dafa juum. Waaw, ndax ñun bu événement ñëwee dañuy gën a wàññi. Waaw, parce que dañuy jël lu ñu doon jaayee 5000 ñu koy jaayee 4000 wala 3500, li ñu doon jaay ay 10 000 ñu koy jaay ay 8000 francs, li ñu doon jaay ay 2000 ñu koy jaayee 1000 francs, ay 750, di def ay promotion ngir gën a jege clients yi. Fii ci bitigu Soxna Jaara bii moom loolu moo fi xew moom. Waaw, ñun moom duñ yokk, dañuy gën a wàññi. Waaw, da ngay dégg sax parfois booy romb ñu koy wax ci rajo bi naan li ñu doon jaay 5000 tey ñu ngi koy jaay 2500, promotion ngir satisfaire clients yi, gën leen bëggal. Loolu moo tax ñun moom vraiment duñ yokk, ñun dañuy gën a wàññi quoi, parce que tamit nit ñi dofuñu, dañuy yor seen tànk di dox, di yor seen ay bët tamit di xool, xam nañ li xew ci marché bi. Te Touba daanaka benn bopp la, lu fi xew moo fay xewandoo, moom la ñëpp di bëggandoo, moo tax dañuy xam prix bi. Kon boo leen koy jaay lu cher tamit am nañ fulla, doo leen gis, waaye boo leen jaayee lu yomb mooy waral bu ñu demee Bu ëllëgee bu ñu jëndaat ci yow la ñuy ñëw, bu ñu gisee ku bëgg tamit ci yow lañ koy yebal, waaw.
Non, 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 ñun moom daanaka événement bu ñëwee du ñu yokk suñuy bagage, ndax daanaka jigéen ñi des fois dañuy ñëw, des fois nag tey fi ñu jëndee bagage tey ñu dem fa ñu yokk bagage, te ñoom bu ñu yokkee bagage yi, ñun bu ñu ñëwee tamit faaw dañuy xaw a yokk. Mais tamit bu wàññeekoo fee rek, ñun tamit bu ñu ñëwee faaw dañuy mën a wàññi. Mais ñoom dañuy jàpp ni des fois ñun dañuy yokk bagage yi, mais ñun duñu yokk bagage, prix bi ñu daan jaayee rek moom la ñuy jaayee.
Marché moom day am ndox, gisoo fi ñu toog nii, gisoo fi ndox mi nga tiim nii. Canal yi maanaam bar na ci borom kër yoo xam ne ak borom centre yoo xam ne bi canal yi ginnaaw Yàlla bu fàttee ñoom la. Seen racole dañ ko ci roof ci canal yi, canal yi doxul bu baax, day génn ci télé bi. Ba bari na ci ñoom seen racole ci canal lañ koy roof, te nu mel ni dara mi ngi ndox maa ngi fee dell à tout moment. Instant wàññeeku na sax, mais dara dem ba jéggi télé bi, kenn du mën a jàll. Loolu moom dëgg bu ñu ko waxee dëgg la moom. Nag liñ mën lépp ñu ngi koy def ci pour ndox mi dem, mais ñun dañoo suñu doole moo àggul foofu ci benn défaut moo tax waaw. Ñun moom ñu ngi ciy xaar képp kuñ ci Yàlla maa dugal nga mën cee dimbale, waaye ñoom ñu koy def ñu seet beneen solution te bàyyi li nga xam ne li amul njariñ, ndax ñoom ñu ngi lor doomu aadama yi. Ay millions de personnes ñoo fi ñëw dugg ci marché bi faj seen soxla.
Waaw, alhamdulilah, dinañ sant bu baax a baax. Waaw, kon xam na ne moom bisu sëñ Bàmba bi moom nee naa la lu waaye def gis ci sa bopp. Ay xeer sax boo ko foroon yor ci mbedd, jaar ci mbedd bi di ko jaay, incha allah da nga ci gis sa bopp, ndax loolu borom bis bi moo demee noonu, moom moo matale, moo matal bis bi. Bu jub see loo tiit tiit, loo jàq-jàq, incha allah da nga ciy gis sa bopp. Da ngay xam ne da lay wan ne maanaam doo ci dara, bis bi sama bis la te man maa koy taxawul sama bopp. Kon moom jàpp naa ne képp ku la wax ne màggal gi gis ci boppam moom wax na la leneen la ca gannaaw dëgg.
Waaw, clients yi moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, macha Allah. Soble moom bari na trop, bari gi moom foo ko natt rek weesu na ko. Leneen la ñuy wax lu manqué, mais du soble moom. Soble moom du manqué ci gam màggal gi moom, incha Allah rabbi.
Fii nii marché Ocass quoi. Donc en tant que le secrétaire général de l'association des marchands tabliers yi, comme ni nga ko xamee, ñu nekk ci wàccaayu màggal gi comme ni nga ko xamee.
Ndox mi moom des fois moom bu tawee moom ndox mi dina bari lool, mais li muy bari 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 après nag tamit bu sewetee nii ba kii bi rek après day daal di dem moom, wax dëgg Yàlla.
Non, soble local bi la ñuy jaay, importé bi génnagul. Importé bi moom mën naa xaarandi ko. Xam naa li ma gis ci tool yi démb heure bii rek maa ngi ci tool yi, mais li ma gis ci tool yi local bi mën naa dem ba gàmmoo moom. Actuellement nii soble importé bi mëntu génn ndax local bi jeexagul, xaajagul ci tool yi. Kon nag mën nañuy bàyyi ba mu jeex ñu soog a génne importé bi. Warul mën a génn moom, feeg jeexul warul mën a génn.
Bon, en tout cas clients yi ñu ngi ñëw, mais nag ku ne xam na ne jamono ji ñu toll nii réew mi économiquement parlant, donc vraiment c'est un peu baissé quand même, raison pour laquelle njaay mi doxul lool de. Ah, doxul vraiment, doxul ah.
Fi màggal gi toll.
Ak fi màggal gi toll, wax dëgg Yàlla njaay mi doxul. Bon, situation xam naa nag diggante réew mi ci wàllu koom-koom, xam naa moom moo waral loolu, ndax fi mu ne nii moom ku waxante ku wax rek te dëgg te Yàlla rek a tax, wax dëgg Yàlla njaay mi moom doxul, sincèrement parler. Donc n'importe quel article boo ko jëlee. Beneen bi ci des tamit suñu marché bi comme ni nga ko xamee xat na, yoon yi tamit aussi, donc wax dëgg Yàlla xat na trop, nit ñi pour ñu dugg ci marché bi sax c'est un peu difficile quand même. Mais nag bu fekkente ni ci wàllu activité commerce bi donc doxul comme ni mu waree, doxul comme ni mu daan doxee, loolu lépp tamit xëy na fi problème mu réew mi toll ci wàllu koom-koom, xëy na loolu moo waral lool.
Non, instant bi moom ndox mi dem na. Instant bi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi toog di jaay, tali baa ngi nii, ndox mi moom set na wecc moom. Instant bi moom gisuma benn ndox daal, mais bu tawee nag moom avant ndox mi di dem ak moom ndox mi dina fi bari lool. Des fois mu am fi benn une heure de temps, mais après day dem daal. Waaw, mais après day dem.
Déet, ñun ñu yor place naka jekk lii même bu dul événement sax moom mooy suñu liggéey, duñ ci yokk dara. Wallaahi li ñuy jaay rek la ñuy jaay, suñu client li ñuy jënd suñu rek loolu la ñuy jaay. Waaw, amul leen luñ si yokk, li ñuy génnee rek luñ ci teg bu dee 250 sax nu jaay. Waaw, luñ ciy génn dañuy jaay rek, luñ am defaat ci màggal gi rek luñ ciy génn moom. Waaye nag lépp lépp dañ ko defaat ci màggal Sëñ Tuubaa gi rek. Ñun ñu dëkk si dëkk bi ndax fi ne des na tuuti, ñun ñi dëkk dëkk mi dañuy arrêté, dañuy ndax dañuy séntu gan ñi. Waaw, dañuy arrêté ñun fii ak 2 fan rek. Ñun ko sama classe bi moom ñun dañuy arrêté moom, ndax ñun dañoo yor kër, waaw.
Man nag damay jaay ay yére, mais damay jaay ñiy jaayaat, may di leen jaay en gros, waaw, ci business bi. Waaw, ñoo ngi sant Serigne Touba rek, waaye xam nga màggal moom dafa doon loo xamante ni mondial la, àddina sépp a koy màggal, waaye fii ci Touba ñoo ngi ciy sant. Bien vrai que nag ni gars yi moom ñoo ngi ñëw di xool, dëkk bi xat na, mais jënd bi taxaw na tuuti rek, waaye jàpp nañ ni fii ci kanam tuuti mbir mi dina doy waar te dina neex.
Waaw, ndox mi dem na nag, xoolal ndox mi, xoolal fii yëpp gisoo benn ndox nekku fi. Ñoom bu ñu bëggee ñëw moom mën na noo ñëw, ndax fii amul ndox. Bu ñu bëggee ñëw mën na noo ñëw de, fii amul ndox. Su ko da ngay ñëw taxaw si kaw jënd normal dem. Waaw, amul benn problème, ndox mi moom dem na, waaw.
Di ñaan ñi nga xamante ni ñooy kii rek, ñoo nekk biir Touba rek, ñi nga xamante ni daal ñoo nekk ci mbedd yi ak war a defar canal yi, ñu ñëw gën ñu cee jàppale rek. Lu ñu ci jàppale daal ñu dinañ jël daal.
Tellement fii may waxee yow nii, ñu ngi jaay 9000 di jaay 9500 actuellement nii. Waaw, 9000, 9500.
Ndax amul différence par rapport ak fi ko gars yi teg?
Non, man de prix bi fi mu nekk nii moom, bu ma sañoon sax mën naa gën a yokk, ndax baykat yi mën cee gis seen bopp. Baykat yi dañoo sonn lool, te ren boo xoolee soble bi dafa bari ba mënul aju daal, te prix bi fii nii moom waroon na ko mën a romb ci sama gis-gis man.
Non, loolu mënut a wér. Loolu buy am sax au moins événement tabaski lay am, nga xam ne njaay mi dox na et produit bi day dem ba manqué, su ko defee augmentation des produits mën a am. Mais actuellement nii wanteer sax moo ëpp ci marché bi. D'abord waaw, ñi nga xam ne dañoo yoroon restant Korité, restant tabaski, ñoom fi mu ne nii taan dañuy génne seen bagage di wanteer. Am na ñoo xam ne sax ragal nañu jaay lu seer ci màggal gi, parce que xam nañ ne màggal ñi ciy jënd généralement duñ nangoo jënd lu seer, dañuy dem Dakar fexe ba jënd bagage yu yomb indi di ko wanteer. Mais dama na ne même wanteer bi guddi ñu toll nii daanaka amaguñu satisfaction comme ni mu waree. Xëy na tamit wax dëgg Yàlla koom-koom bi ni mu amee benn ralentissement, xëy na moom moo ko waral. Vraiment loolu lañ jot a seetlu. Mais fii moom gisuma fi benn koy augmenter njaay, parce que lu client yi bëggul moom noo koy augmenter, doo ko mën a augmenter.
Waaw, loolu moom du ma ci mën a xuus bu baax, parce que àddina moom ku ci nekk ak la ngay def ak ku ci nekk ak fa nga nekk. Waaye jàppoon nañ rek ci suñu jàpp ni màggal gi moom Serigne Touba ko moom, te xéewalam yi mate na ko, kon jarul ñu ci profité, nañ ko yombalal gaa yi te xam ne màggal moom boo doon jaay suuf sax sëriñ bi dina ko jaay. Waaw, waaye nag man ci sama wàll bi ma mën a waxee daal mooy xam naan daal dinaa jub tey jubal te nekk ci li sëriñ bi bëgg te di ko xéewale. Waaw, nii daal laa ko bëgg.
Ah, wàllum col, ay robe, d'accord, ak ay bonnet yooyu, c'est tout. Waaw, maa koy ñëw, waaw.
Ngay ñëw ay col ak yooyu.
Waaw, maa koy.
Donc man day tailleur nga.
Waaw, d'accord, tailleur laa, waaw. Waaw, d'accord, wax dëgg Yàlla moom li ñuy jaay moom client yi ñu ngi koy jënd bu baax a baax a baax a baax, parce que lii tendance la quoi, col yi GG yi nii dafa xew. Waaw, ñu ngi koy jënd, franchement ñu ngi koy jënd bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, maanaam bu yokkee moom ñëpp ciy gis seen bopp, liggéeykat bi da ciy gis boppam, ki ciy bay gis ci boppam, même ñun commerçant bi bagage bu yombee pour ñu am ci dara problème lay doon. Soble bi moom ni mu bëree doxewu ko, parce que man démb heure bi maa ngi ca tool ya, am naa bagage nag, mais ñëw naa jaay gi nag moom xaw na maa të moom, te soo ba léegi xam naa ne li ma jaay ay quelques sacs la rek.
Bon, mën nañoo wax ne c'est vrai, parce que bu tawee fii ndox mi dafi bari, mais nag du fi yàgg lool. Parce que keroog yaakaar naa bi mu tawee même marché Forot amoon na ndox, fii centre commercial yu bëree bëri amoon nañu ndox, place yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi tamit amoon nañu ndox, mais daanaka ci journée bi la ndox mi yëpp jeex. Actuellement ni mu marché Ocass amul ndox, xëy na nag xat na aussi, yenn yoon yi tamit xaw nañoo naqaree kéeg yoon, waaye nag du ndox moom mooy tax nit ñi moom duñ mën a ñëw marché. Xam naa ne fi ma koy gën a orienté dëgg-dëgg rek mooy manque de l'argent, parce que nit ñi ñoo amul xaalis fii. Quoi qu'on puisse dire mooy nit ñi ñoo amul xaalis. Màggal gi nag waroon na mën a am xaalis bu baax a baax a baax. Le régime actuel bu fekkoonte ji nangoon nañoo génne xaalis ñu def ko ci màggal gi bu baax a baax a baax, ba nga xamante ni les commerçants dañuy gën a yëg seen bopp, le secteur privé ñëpp dañuy mën a yëg seen bopp, parce que màggal gi moom ku ne xam na ne 1 million bu ko nit yoroon du ko mën a denc, da koy génne def ci màggal gi. Benn 500 000 nit bu ko yoroon du ko mën a denc, da koy génne def ko ci màggal gi. Moo tax les bonnes volontés dañoo war a génn bu baax a baax a baax, def te Yàlla tax ci màggal gi, ngir activité économique bi mën a am benn augmentation. Kenn ku nekk foo mën a nekk nga mën a yëg sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ma di la wax rek ni wax dëgg Yàlla taw bi nag am na fi, macha Allah, waaye defe naa ni Touba moom bay nañ seen waar ba lu mënti inondé dinañ ko mën a defar ba mu jagaat. Kon bu ñu ragal, bu ñu tiit, nañu ñëw, ndax fii wow na koŋ, macha Allah. Te Touba moom macha Allah dépassé na ci inondé. Xam naa ni taw bi nag bu tawee dina taa, waaye bu taaweet bu dalee tuuti rek ñu daal di koy effacer, mu daal di jàll, ñu daal di continuer suñu màggal.
Non, ñun moom comme prix normal li fixe rek lañuy jaay, comme prix bi ñuy jaayee moom amul changement. Waaw, chaque jour prix boobu nañu lii. Voilà, ñun màggal moom buñ ci yokkut, duñ ci profité di ci def leen loo xamante ni maanaam avantage bi day bari quoi. Non, yooyu duñ ko def moom. Xam màggal maanaam xéewal la ñun, parce que ñun ñëpp maanaam lu baax lañ bëgg rek, comprendre nga? Moo tax daanaka mooy loolu, nekkul loo xam ne dañ koy jël di ci profité di ko yokk yooyu noonu, prix normal rek, waaw.
Non, terewul nag client yi di ñëw, te ndox mi tamit du fépp. Waaw, du fépp, ndax fii ñu taxaw nii amul ndox bi, boo xuusee ba ci biir it amul ndox. Waaw, kon nag na ñëpp ñëw daal, na ñëpp ñëw ñu sant Serigne Touba, daal di jënd fi mbir mi daal di neex, ñu dem màggal ci xéewal.
Di dundee yaakaar rek moom, ñu ngi dundee yaakaar, mais comme li ma gis tey nii moom doxagul moom, dama xamul nag dina dox ci kanam wala déet, mais li ma gis tey nii moom doxagul moom vraiment.
Dañ ci génn kay, dañ ci génn bu baax a baax a baax.
Dëgg Yàlla, mi ngi génn bu baax, ñu gis suñu bopp, parce que liggéey bi moom, macha Allah, mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Non, ndox moom dem na moom, ndox mi yëpp dem na. Wax dëgg Yàlla, marché bi bu premier jour bi taw bi, après daanaka ay 30 minutes ndox mi yëpp dem na, parce que canal yaa ngi dem, waaw, et tout yëpp moom fii moom amul benn taataa boo xamante ne maanaam dafay sonal nit ñi, waaw.
Ndox moom ba mu tawee amoon na ndox, mais nag avant jant bi soo bépp ndox bu fi nekkoon dem na. Ndox moom sonalul ñi, xanaa kay njënd mi moo demeewul noonu rek, mais ndox moom sonalu ñi moom. Ni mu war a doxee dëgg daal moom doxewu ko. Ñu ngi toog nag di xaar, bagage yaa ngi tegee, bagage moom macha Allah am na.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant seen mag bii di Baol TV, la chaîne di Bawol, muy chaîne boo xamante ni macha Allah événement yi am solo yëpp ñu ngi leen fay gis. Bis lu mu ris ris yéen a nga fa, bis nu mën di mel yéen a nga fa di ko dégtal askan wi. Ba tax na kon seen la boo xamante ni war nañ ko sant, war nañ ko gërëm, ndax yi man daal li ma gis mooy yéen a man ci événement yi, yéen a man ci bis yi, yéen a man ci spectacle yi, yéen a man ci sport bi, société, politique, santé, tout les activités. Man li ma gis moom personnellement, Baol TV ñoom ñoo ci man. Kon daal Baol TV maa ngi ñaan nit ñi ñu abonné tey partager vidéo yi, di ko liker, ndax télé la boo xamante ni li koy doxal mooy YouTube, te YouTube nag li koy dooleel mooy abonné, partager, liker. Kon daal maa ngi ñaan ñi nga xamante ñoom ñoo ñuy seetaan ñëpp, nañu ku gis vidéo bi na abonné, partagé ko, dooleel seen mag bii di Baol TV. Te képp koo xamante ni am nga événement boo war a couvrir, war a loo war a wane ngir àdduna gis ko, nga ñëw Baol TV. Waaw, maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërëjëf. Macha.